Problème bi lan moo ko indi? Mooy ñoom la ak Macky Sall, mais du ñoom ak président Bassirou Diomaye Faye. Parce que ñoom bi ñu amee audience ak Macky Sall, au lieu que ñu dem wax fa jafe-jafe presse bi pour que mu taxawul leen si, mais ñoom dañu dem di ko wax waxu impôt, mu ne leen baal naa leen. Donc li nga xamante ni amoon nañ ko si wàllu impôt muy 40 milliards. Mais nag malheureusement Macky Sall bi mu waxee ak ñoom ba pare, bi ñu génnee mu fàtte ko dem ci leneen. Fàtte signé décret boobu nga xamante ni waroon na ko jël pour que dette bi effacé wu complètement.
Tout à fait.
Léegi nag bu fekkee ñoom am nañ problème boobu, problème bi du ñoom ak Diomaye. Parce que mais impôt bi ñu leen laaj, kañ lañ ko amee loon réew mi? 12 ans yi fi Macky Sall nekk, est-ce que mas nañ leen dégg ñuy wax waxi impôt? Parce que Sénégal li fi am mooy da ngay yor sa entreprise di liggéey, di am xaalis, di encaisser ba pare lànk ne doo fay impôt. Journalistes yi liggéey ci biir groupe de presse yi, chaque weer dañ leen di dagg loo xamante ni dafa war a dem impôt. Waaye léegi xaalis boobu boo ko jëlee nga def ko ci sa poche, yóbboo ko impôt, ba xëy xëy benn gouvernement boo xam ne dana jub, jubal, jubbanti, maanaam képp koo xamante ni juboo woon moom dinañ la jubbanti par force. Boo ci jugee nag ngay jubal. Waaye léegi nag bu loolu amee nga bëgg a ñëw taxaw giñ ko gouvernement bi ne daf lay xoqatal, dafa bëgg a daaneel sa kër. Amul benn état boo xam ne am na intérêt pour entreprise yi nekk ci dëkkam ñu daanu. Amul benn état
Mais tamit su fekkee nguur gi fi nekkoon pendant 12 années yi nga xamante ni def na ko fi, daf leen doon muñal yooyu la impôt. Ñu bëgg a xëy d'un coup daal di ko fayaat, dafay xaw a metti itam.
Waaw, mais muñal boobu moo nekkul woon yoon. Maanaam nguur gi fi nekkoon daf leen doon muñal impôt, muñal boobu moo nekkul woon yoon. Mooy impôt bi dañ ko waroon a fay. Mais te du ñoom kese de, parce que ñoom lan am nañ seen ay micro, am nañ seen ay donc caméra, mën nañu xëy xëy fay seen télé. Donc xëy xëy dem toog si li nga xamante ni moom mooy sa rédaction, ñu may la une heure de temps ngay wax comme ni ko Birane Ndour defee, comme ni ko keneen ak keneen defee. Ngay wax expliquer ne man lii mooy problème bi, lii lañ ma def. Mais ñaata entreprise lañ fi yónnee ñu war a fay impôt, nekk ci ay problème, ñuy dem di négocier pour jéem ko fay te kenn déggu leen ñuy wax. Bu demee ba ay entreprise yoo xamante ni état bu Sénégal moom moo ko moom, ñoom lañ yónnee pour ñu war a fay impôt. Mais waxuma laaj nag ay entreprise yoo xamante ni entreprise privée la. Mais problème mooy man li ma gëm mooy ñëpp dañu war a nekk ci même pied d'égalité. Bu fekkee dañu bëgg dëkk bi normal. Moo tax buñ ñu sonal naan ñu ay problème mu ay impôt laak ay dañu bëgg a xoqutal ak dañu bëgg a tëj ak dañu bëgg a def affaire politique. Fii affaire politique amu fi. Si liñ nekk mooy lu ñuy def ba doxal dëkk bi. Te gis nga xeex bi dinañ si wéet. Xam nga pourquoi ñu siy wéet? Parce que dafa am ñaari peuple yoo xam ne Macky Sall daf ko fi créé avant muy dem. Parce que Sénégal dañuy wax un peuple, un but, une foi. Mais Sénégal deux peuples ñoo fi am. Deux peuples bi mooy ban? Mooy peuple bi nga xamante ni nii ñoom li ñu bëgg mooy changement, parce que seen réew ni muy doxee depuis 1960 ba léegi, homme politique yi fiy jaar xam nañ ne dañuy ñëw, li ñu leen doon dig duñ ko def, di caxat caxatee seen alal, di ko politiquer, di ko maye ci àll bi. Ñoom ñu ne dañu bëgg loolu changer, dëkk bi tegu ci yoon ba ku nekk loo góorgóorlu mën a gis sa bopp ci dëkk bi. Léegi nag sénégalais yooyu ñoom ñoo jug di xeex, lu nekk ñu daj ko. Mais biñ fiy nekk sénégalais yi di xeex, ñu leen di rey ci mbedd mi, chaque jour nga dégg ay bakkan yuy tëdd. Mais amoon na groupe de presse yoo xamante ni ay musique lañ doon teg.
Ah oui.
Am na chaîne yoo xam ne ba ci tey jii, ba ci suñu chaîne nationale bi RTS, ay Mickey la doon teg. Di teg ay Mickey, sénégalais yi di dee, maanaam ak bakkan ni mu fooree, bakkanu sénégalais bu rot. Ñuy teg ay Mickey ak ay way.
Ay live.
Boobu ban télé moo fi nekkoon am jël ay responsabilités pour teg manifestation yi? C'est Walfadjri la. Seen TV teg na ci tuuti.
Lamb la Sen TV doon teg.
Merci beaucoup. Après bi coow li bëree, comme Bougane moom nit la koo xamante ni nii, donc voilà, parfois dafay bëgg nit ñi di wax ci moom wala comme di ko tagg, mu gis ne Walf ñëpp ngi wax ci Walf, mu dem féetewu rasewu ci côté Walf. Mais Walfadjri lan la fi dajul? Koo xamante ni nii patrimoine la, bokk ci presse yi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu.
Tout à fait.
Ci journal yi fi am yëpp. Mais Walf lan la dajul? Walf bi muy daj loolu, bi ñuy retiré licence Walfadjri, est-ce que gis nga benn patron de presse bu taxaw jëlee responsable ne dañuy solidarité ak Walfadjri? Est-ce que jël nañu benn 15 minutes boo xam ne dañ naan télé yëpp dañ koy def écran noir, maanaam ñu ne 15 minutes bi écran noir lay doon pour lan? Pour soutenir Walfadjri. Amul kenn ku ko def ci ñoom. Léegi nag bu doxee ba tey jii nii nga xam ne peuple boobu doon dee, peuple boobu nga xam ne ñoo doon sonn démb ak bërki démb, ñëw nañu ba changer système bi fi nekkoon, def fi beneen système. Ñoom ñu bëgg a taxaw ne dañuy bëgg nu ñuy fexee ba xëccaat peuple boobu ngir jaxasi leen ak ñi nga xam ne ñoom ñoo xeex ba teg leen fi. Loolu c'est peine perdue. Dañuy sonal seen bopp, parce que askan bi duñ leen mës a topp ci li nga xam ne ñi ngi koy jéem a def, di ko jéem a manigancer. Man journée sans presse bi tey, li ma si gis rek mooy journée boo xamante ni nii Gisuma ñu ne Ousmane Sonko def na nangam te defu ko. Gisuma ñu ne benn ministre def na nangam. Maanaam journée sans mensonge la. Parce que journée la boo xamante ni nii histoire retiendra que Madiambal Diagne toog na benn bis jëlul temps bind wax ci Ousmane Sonko wala wax ci waa Pastef. Maanaam loolu rek historique la. Ousmane Sonko rek loolu xam naa ne, parce que gëm naa ne chaque jour bu xëyee nga xam ne Madiambal Diagne lu mu dul bind ci moom da ko dul fàtte, fit bi danaan tëf tëf tëf. Mais gëm naa ne Ousmane Sonko bu amee journée boo xamante ni toog na ànd ak dal, xolam féex, mu toog fit bi deful tëf tëf tëf, journée bu tey bii la. Parce que toog na sans Madiambal Diagne bindal ko loo xamante ni dara amu si.
Très bien.
Pour man moo tax gis nga nañu nekk ay responsable, jël seen ay responsabilité, taxawu ànd ak askan bi si li nga xam ne loolu la ñu bëgg. Parce que li tax ñoom ñu nekk foofu mooy ñuy informer Sénégalais yi si c'est vrai, di jël li nga xamante ni moom mooy li sax li Sénégalais yi soxlaa xam, ñu leen indi di leen ko tegal ci pénc mi, di ko faram-fàcce, di ko wax ñu koy xam. Te tey jii journée sans presse bi, génnal nga dégg sa ay micro kii demoon na reporter ci terrain bi. Man seetaan naa si yeneen presse yoo xam ne def nañu ay reportage pour laaj Sénégalais yi journée sans presse bi nan lañ ko dundee. Est-ce que daje nga ak benn Sénégalais mu ne la wax dëgg Yàlla man de sentir naa ko bu baax a baax journée sans presse bi?
Et même certains ñi ngi naan yëguñu ko woon.
Merci beaucoup. Maanaam loo xam ne am na ba jàll te Sénégalais yëguñ ko, xamuñu woon ne sax presse bi dañuy def grève. Xam nga loolu tey jii nii boo xëyoon nga ne Walfadjri tey journée bi tëjjiwul, bi ñu fi tëjee Walfadjri, Sénégalais yëpp a ko yëg. Ba si diaspora bi ñëpp a ko yëg. Amul Sénégalais bu ko dul yëg. Te pourtant Sénégalais yu bëri amuñu jot di seetaan télé. Mais tey jii nii ñu ne presse yi gën a mag, parce que danaan yi gën a mag ci Sénégal, parce que tey jii ñoom lan la ñuy tuddee, maanaam boo nee télé bi gën a mag, dañ naan la TFM moo gën a mag, wala Madiambal Diagne am na expérience nangam, donc jaar na fii, def na lii. Mais tey jii en réalité, mais en réalité première journée sans presse lan moo taxoon mu amoon? Madiambal Diagne la ñu jàppoon tëj ko ci kaso bi.
Tout à fait.
Je pense que loolu la ñu wax. Loolu moo tax mu am mu amaat. Merci beaucoup. Ñu xëyaat ñu ne Madiambal Diagne porté nañ ko plainte lundi. Lundi boobu noonu presse bi xëy ne mardi dañuy def journée sans presse. Waxuma nag ni affaire Madiambal Diagne moo indiwaat journée sans presse bi, mais en tout cas tombé waral ay gaaf.
Tout à fait.
Loolu lépp mën na am te non, xam nga c'est sérieux quoi. Mooy que ne il faut ñu respecter Sénégalais yi. Te gis nga saaru ay Madiambal Diagne, maa ngi ko dégg barki démb mu toog ci télé lu nekk mu wax ko. Mais gis nga am na ñoo xamante ni nii seen làmmiñ rëy na de, ñu mën a wax lu nekk. Mais gis nga kuñ ci dugal ci cave tribunal bee. Am na benn journaliste ndeysaan, journaliste bu mag la, moom day génnee livre rek, temps yi génn livre di wax ci suñu sang bu tedd bi. En 2020 boobu ñun dañ doon manifester, ñu jàpp ñu, parce que boobu ñu ngi manifester pour ñu libérer Karim, ñu jàpp ñu yóbbu ñu ci après bi ñu amee 3 jours ci commissariat, ñu yóbbu ñu tribunal. Ñu xëy xëy rek ma gis ko muy ñëw, ñu indi ko mu gàddu benn mbuus, benn butéel ak benn sandwich, ñëw toog. Mais grand bi toute la journée, maanaam grand bi mi ngi toog calme, maanaam xool nga boo xoolee nga da nga koy yërëm, da ngay am yërmaande si moom. Xam nga jamono boobu nag da doon yëngal. Mais naka de grand bi après ñu ñëw di ko naxtaan naan ko grand lan la lu xew, xam nga affaire yi, xam affaire yi mooy loolu garaawul parce que moo combat bee ànd. Mais grand bi daal liñ koy baab yëpp moom daal gaañan mi ngi toog, xam naa àddunaam tukki na nag. Mi ngi toog rek mel ni koo xamante ni nii sa waay xaw ma nan laa ko mën a tuddee.
Sa waay Kaaf ba nag jàmbaar dëgg fa dëgg de.
Te tellement que nga xam ne nga xamante ni nii gars yi seen wax moo bëri rek, wax jee bëri rek, waaye xam nga ne bu Madiambal taxawee naan am na ñoo xam ne kenn du leen jàpp, xanaa jàppaat.
C'est ça.
Ak moom lan moo tax ba kenn du ko jàpp? Wala dafa am ay xaritu procureur, wala dafa am ay xaritu juge yoo xam ne bu àggee dañ koy bàyyi mu dem.
Tout est possible.
Li la woon moom moo woon ni te si côté yëpp la, maam loolu dama lay jox pour exemple rek nga xam ne si côté yëpp la. Madiambal Diagne dañ ko fi condamné 3 mois. Juge bi ko condamné avant muy pare mu jël saagam romb ko dem ñibbi. Amul kenn ku ko sañ a dab naan ko kaay. Ba léegi loolu noonu tëdd ko. Léegi la woon nag woon ni na. Actuellement dañu toll ci phase jub jubal jubbanti, xool nan la ñuy defaraatee suñu Sénégal. Te defaraat boobu nag, jeunesse bi dañu taxaw ñàkk ci lu nekk pour loolu am. Moo tax képp ku jàpp ne war nga leen a mën a manipuler pour xooloo leen yow fi nga bëgg ñu xool fa, jàppal ne yaa ngi nax sa bopp. Loolu rek laa amoon lu ma si yow.
Jërëjëf Ngoné.